Talaata 5 fan ci weeru août 2025, xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya ci rajo Alfayda, waxtu wi daal dinay jot. Kon nag auditeurs yi, ahlan bikum.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya ci rajo Alfayda. Ñu bëri nag fa ñuy wax maqaama katmiya, maqaama xatmiya, li ni mel nag léeg-léeg mu jaxasoo ci bopp taalibe yi, ba tax ñu samp ab laaj: lan mooy maqaama xatmu? Ki ci andi ay tontu mooy Cheikh Abdoul Baqi Dem, di doom ci Thierno Hassane Dem bi nga xam ne ñooy màggal laylatul katmiya gi file ci Medina Baye. Ñu teewlu ay tontom ak Aline Badara Diop.
Maqaama xatmu li muy firi mooy wilaya spéciale moom lay tëj, maanaam kamaalu zuhur ni nga xam ne noonu la ci fësee ak njëriñ lam ca jëriñ, maqaama ba mu ci am, martaba ba mu am ci wilaya, amut wali bu ko jiitu ak wali buy ñëw boo xam ne dina mel noonu. Te boo jàngatee Cheikhu Tidiane radiallahu anhu ci xam-xamam, boo jàngee Cheikhu Tidiane radiallahu anhu ci wilaayam, waaye tamit ci ñim defar, nga xam ne ay kuy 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 yoo xam ne ku nekk rek mënoon naa ber sa tariqa bopp, waaye nga sukk da nga de ci kanamam. Loolu moom moo lay wan ne la maqaamaam boobu noonu du maqaama boo xam ne nit mën na koo romb. Radiallahu anhu wa arda bihi, dégg nga de, amin ya rabbal alamin. Moo lay Cheikh Ahmad Tidiane moom nag lay wax maqaama xatmiya googu ak maqaama katmiya, ñaa mooy ñaari maqaamaam yu kawe yooyu. Maqaama katmiya nag moom dañ ko nëbbu. Mooy wax naa ne sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ma Yàlla jagleel na la maqaamal maktuum. Ma ne ko lan mooy maktuum, borom maktuum bi? Mu ne mooy maqaama boo xam ne Yàlla nëbbu na ko mboolem mbindee fi Yàlla yi kurut man ak Yàlla tabaaraka wa taala, da nga da xamul ko. Kon mooy ci solo googu ci leen jëm, nga xam ne ñaari martabaam yi kawe yooyu noonu ci la tëbbee mboolem ay taalibeem, tëbbee ko mboolem wali Yàlla yi. Ci la wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari ndëggu yi mooy sama ñaari maqaama yi, alxatmiyatu wal katmiya. Bul neexee nga firee ko ko, mu ne teg naa ko ci mboolem maqaama ak wali yi. Wali Yàlla yëpp dañuy seen ñaari maqaama yooyu noonu mu féete leen dégg nga da kaw. Loolu moo may tijaan yi nga ne li nga xam ne Yàlla may na leen ko lépp, Yàlla ngi leen ko mayee ci martaba ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ceerno dina daa wax ne tariqa tijaan yi lim yéeme moom mooy ne azkaaruha qalilatun wa thawaabuha kathiratun. Mu ne azkaaru tariqa tijaaniya dafa néew, bëriwut, maanaam istigfaar 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaaha illallaah 100. Mu ne waaye yool ba moo bëri lool. Mu ne lu tax loolu nag mooy sawaabul martabati la Yàlla di fay taalibeb tijaan, maanaam ci martaba Cheikh Tidiane yow ci la lay Yàlla di fayee. Waaw, kon fayu la yow comme sa jëf, comme na nga ko sellalee, comme na nga ko defaree, waaye déedéet, daf laa fay. Bu lay fay di la may, daf lay may comme ni muy mayee Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Ginnaaw bu ñu xamee maqaamal xatmu ak borom xam-xam boobu nag, fa ñuy ëlbatiku ngir xam ne kon bés bi bés bu màgg la, bés bu ñu war a fonk la, waaye bés bu ñu war a màggal la. Oustaz Bachir Thiam moo xam la li ni mel, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Libaas Mbay.
Bu ko defee muy bés boo nga xam ne nag bés bu mat a màggal la. Dëgg la, am na yoo xam ne ku mel ni Cheikh Sukiri Ju wax na ne du lu ñuy màggal, dégg nga, wala nga gis yu bëri dañ koy wax, waaye màggal ko lu baax la, ndax màggal gi li muy indi mooy dana tax nga gën a xiir ci Cheikhu Tidiane Chérif, gën a bëgg Cheikhu Tidiane Chérif, te Cheikhu Tidiane bëgg ko moo rek mu am njariñ. Te Cheikhu Tidiane ci moom, boo demee ci Mashahidu Ali Harazimi, wax na ne bés bii nañ koy màggal. Waaw, bésam bii nañ koy màggal. Bu ko defee muy bés bi katmiya, ñu ne luy katmiya, luy katmiya, man de xawma luy katmiya, waaye katmiya daal bañ laajee Cheikhu Tidiane Chérif luy maktuum, daf ne mooy ko nga xam ne Yàlla nëbbu na ko ñëpp, kenn xamu ko lu may yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy zalika huwal maktuum. Waaw, bu ko defee muy bés boo xam ne waxtaan wi yow li nga ci war a tirer comme leçon mooy nga jàng Cheikhu Tidiane Chérif, jàng taarixam, jàng xam-xamam, nga xam ne man mii kat kii ma topp du nit ak lasraar rek, du nit koo xam ne affaire lasraar yi nga xam, déedéet, nit la koo xam ne dafa géejoon ci xam-xam, géeju ci xam-xam ba ca dayo ba. Waaw, ba ca dayo ba. Li tax muy wax ne su ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci misaanu charia, loolu du caaxaan. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima nag moom mu ne loolu Cheikhu Tidiane wax, wax jooju toujours ma def ci commentaire, bëri na laa ci def commentaire. Boo demee ci téeram boobu mu ñuy wax Bayaan wa Tabiyin an Tijaani wa Tijaani, bàyyi bind na ko ca, mu ne wa kathiran ma ualliqu ala hada al qawl bi anna Cheikh Tidiane Chérif alzama attibaahu attabaxura fi l ilmi mastataaw ila dalika sabilan. Lu wax ji mu ne bàyyi toujours ma def ci commentaire ne Cheikh Tidiane daal lii mu wax ne su ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci charia, bu fekkee ne dëppoo naag charia maa ko wax, bu dëppoo nag moom bàyyi leen ko. Bàyyi mu ne nag loolu moom dana ci def commentaire toujours di wax ne li Cheikh Tidiane lii ci ngay déggee ne ne wax taalibe mi dem jàngi, waaw, ne taalibe yi jàngi, ndax delloo mbiri ci Sharia mënoo koo am te jàngoo. Jàngoo loo tax gis nga Mawlana Cheikh Ibrahima ca lu teel a teel a teel la ñuy bindal ab téere tuddee ko Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam, xamal nit ñi ne la xam-xam mooy njiit. Dégg nga, noonu la ko yonent bi waxee, noonu la ñëwee ci alquran, noonu la ñëwee ci lépp.
Taalibe Tijaan nag amul lenn lu dul Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif ak tariqa bi, fa cee war a jàpp, fa ko war a sellal, ndax ngën a rekk a ca nekk. Cheikh Mouhamed Dramé, kenn ci muqaddamu Cerno Xasan Dem yi, moo ko xamle. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ab taalibe Tijaan xamul la mooy Seexu Tijaan. Kon Seexu Tijaan soo xamee bés boo xam ne bi yéen àdduna yëpp ñu ngi ko doon dagaan te Yàlla jagleel ko Seexu Tijaan, kon yow taalibe Tijaan bi xam nga ne sa sëriñ xam na cër boo xam ne yow war nga cee mën a gis sa bopp, war nga koy gën a mën a fonkee sa sëriñ. Ndax tey bu fekkoon ne keneen moo moom maqaama bi kat, loo doon doon Tijaan, waaye terewul ka nga xam ne moo jot maqaama mu ngi la ko ti sutee, ndax sëriñam moo la ko sutee. Su boobaa nag kon yow tamit ci ron kooku rek ngay mën a nekk. Kon daal li ma gis mooy li nga xam ne moo dal ab jullit ci màggal bésab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xànd ak nag terewut li jullit yi am ñu bëri di màggal, am na ñoo xam ne ñu ngi fële di wax ne jaru ko, di ko wax ne di ko sikkal, waaye daal jullit warta xam lu mu gën a fonk ci yonent Yàlla Muhammad. Daan yow tijaan bi foo mën a nekk da nga xam ne booba bés xam nga ca wàll, booba bés mën nga caay bokk ak noo ca mën a bokkee.
Xibaar yu ñu jagleloon Laylatul Katmiya gi ci rajo Alfayda jeex na tàkk. Auditeurs yi, gërëm nañ leen ci déglu bi, dig leen daje rek suba ak jàmm inchaa Allahu. Waaye balaa booba rek fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.